Mbokku site internet Suñu Live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek kàddu yi nga xamante ne nag Juan Branco dal dina koy yëkkati rek. Nee na combat bi nag du combat Ousmane Sonko kese, ndax moom mi nga xamante ne nag moom mooy Juan Branco dina jël combat bi yóbbu ko fi nga xamante ne nag moom mooy Cour pénal international bu CI. Moom nag la mu daal di xam ne rek, moom français bi, nee na nag ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko, ginnaaw bu mu ñëwee rek ngir défendre ko fi nga xamante ne nag moom mooy ci Sénégal, gis na tuutal bi nga xamante ne nag daal dinañ ko koy def ak minimiser biñ ko def ci aéroport international bu Blaise Diagne. Ci loolu nag nee na xam na dossier bi bu baax, ndax yàgg na cee liggéey, yàgg naa liggéey li nga xamante ne nag ñoom ñooy waa CPI. Ba tax na nag nee na thèse am bi mi ngi ko bind nag ci mbir moo xamante ne nag mbir mu jaar yoon la ko daal di teg ak fi nga xamante ne nag ñoom ñooy membre bi yi ak jamono ji ñi nga xamante ne nag jamono ji pare nañ pour attaquer système Ousmane Sonko. Wante nag moom la mu xam ne rek moo di population civile bi nag dinañ désarmé wu. Loolu la daal di rek déclaré ci ab émission bu mu doon def ca RFM Matin ni ki tey ji ci àllarba ji, yemoo ko 31. Moom dafa gis na rek loolu crime la contre l'humanité, ndax xëj ni ki àq ak yelleefam. Ba tey rek robe ab robe noire bi nag la mu daal di xam ne rek moo dina def orientation politique bu baax jëmale ko ci nguuru Macky Sall bi nga xamante ne nag nguuram dafa insuffisant, maanaam daal rey yeeg blessé yeeg arrestation yi partout ñu ngi ko fiy gis ak perquisition yu dul jeex. Mu mel ni rek loolu bu xasee ba am rek nguur guy waaj a jeex la. Waaye nag ki nga xamante ne nag moom mooy Sonko, bu fekkee moom kenn kese la, dina jël responsabilité am ba yóbbu mbir mi nag fi nga xamante ne nag moom mooy ca Cour pénale internationale. Ba tey rek moom la mu daal di xam ne rek nee nañ dina def collecte buy wane preuve que ne kii di Ousmane Sonko laalewul benn yoon ci moomulee mbir. Ba tey rek Juan Branco mu ngay daal di xam ne que ne jot na lu toll ci 1000 courrier yu plainte yoo xamante ne nag dañ koo jël rek def ko ki nga xamante ne nag moom mooy njiital réew mi di Macky Sall. Ba tey rek avocat ba la mu daal di xam ne rek ma ngay dànkaafu bu baax ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo yor nguur gi, rawatina ñii di magistrat yi ak fonctionnaires yi ak policiers yi. Wante nag ki nga xamante ne nag moom mooy Juan Branco mu ngay xam ne Cour pénal international nag dina apporter li nga xamante ne nag moom mooy soutien Ousmane Sonko ba yenn ci Sénégalais yi rek ak sanction yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def nag ñu daal di koy teg ci yoon. Ba tey rek waxaat na ci arrestation bi nga xamante ne nag def nañ ko Ousmane Sonko ci territoire sénégalais te ñenn waralu ko ñu dul ñu faree ci gouvernement bi. Ba tey rek ma ngay naqarlu mbir mu lu mel, ba tax na nag nee na dina jël combat bi nag def ko combat boppam, ndax dina yóbbu ki nga xamante ne nag moom mooy Macky Sall ak nguuram ca CPI. Du ñàkk rek dinañ ci ñëw.